أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay mu tuddee Alqalam, ngeen koy am àllarba bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal mbokk ñu topp ci jataay bi, waaye jéggulu sëriñ seeg soxna yi, rawatina ustaas yi nga xam ne ñoom tam ñi ngi firi ak leeral xasida gi nga xam ne ci la ñu nekk, te sunu mbokku imaam Adama Jaañ ca seew xaay laajoon ko hali dahru in taaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Te xasida gi tudd zajrul xuluub, zajru al xuluub. Al xuluub jam u qalb, al qalb mooy xol. Xol mooy ne ci nit di séddale ak a partager deret ji. Bu nit lekkee dara, loola mu lekk dafa am lu ci yaramam di liggéey, waaye daa bokk ci lim ci liggéey lu ñu tuddee deret, nga xam ne ci la yaram bi di fonctionner. Xol moomu nag moo koy séddale, di jël deret ju baaxut ji di am fu mu koy def, di jël deret ju baax ji di am fu mu koy def. Moo tax loolu léeg-léeg ku ko paanle ñu ne dafay defi jalis. Waaw, ndax li doon def deret ji yi baaxut mu segg ko am fu mu ko def, yi baax mu segg ko am fu mu ko dugal. Seggukaay yooyu léeg-léeg ñu ko tuddee rein, ñaare mooy paan. Moom Cheikh El Hadj Malick daal di tuddee xasida gi zajrul xulubi, xol yi. Imam Adama, alquranul karim tuuti kon ñu ne tudd na 20 xol, 20 xol. Waaw, comme xaw ma nu ñu waxee xol ci tubaab, ma ne 20 xol yoo xam ne bu ci nekk nit ki daa war a góorgóorlu, bu dee bu baaxut mu jóge ca, bu dee baax mu jéem koo am. Xasida googu di zajrul xulub, kon alqalb maa ngi la ci jéem a indil ay xol ci jataay bi, xëy na ak beneen jataay, mën naa am ak beneen jataay. Di xaar seeni rek seeni question tamit ci 88 628 11 00, ñu jéem ci indi suñ kemtalaay kattan, buñ ca lottee sol sunu dàll. Mbokk yi, daa am xol bu tudd alqalbu salim. Dafa am xol bu tudd alqalbu salim. Bu fekkoon xol yi am na bu ci gën, dañ naan boobu la. Waaw, bu fekkoon xol yi am na xol bu ñu naan moo gën ci xol yi, dañ naan boobu la. Bu ñu demee ci alquranul karim, ñi ngi fekk borom bi naan illa man ata allah bi qalbin salim. Alaxira ñëppay sonn, alaxira ñëppay jaaxle, alaxira ñëppay tiit, alaxira ñëppay daw, ñëppay làqutu, illa ba mu des kii muy bëgg a wax, man ata allaha bi qalbin salim, mooy koo xam ne kii ñibbisi na indi qalbu salim. Allahu akbar. Illa man ata allaha bi qalbin salim, koo xam ne ñibbisi na kera ba ko ay bokkam sangee, sàng ko, Jullee ko, rob ko, ñaanal ko. Bi muy dem moom mi ngi yóbbu xalbu salim. Ah waaw waaw. Moo tax góor gi yàlla na ko yàlla fayal. Mu ne dafay def kon zajru alxulub, dafa bëgg jàjj xol yi, gurgur leen ñoom ñëpp, yóbbu leen ci xalbu salim. Waaw, mbokkam ma ca Tuubaa ne ko man tam damay def jasbul xulub. Ci yàlla na yàlla fayal ñu leen. Xam naa léeg-léeg nit yëkkati kàddu wax leen ko, dama xamul daf leen a xamut wala lan moo xew. Nga dégg kàddu ga yow doo añ mbaa doo reer, te ñoom duñ tontuy wax. Waaye liggéey ci réew mi, kii dafa bind jasbul xulubi, kii bind zajrul xulubi, ñoom ñaar boo leen boolee muy 20 xol yi am ci alquranul karim mbaa lu ko jege. Illa man atallah bi qalbin salim. Lan mooy qalbu salim? Dooro wa huwa muxlisun lillahi, mooy xol boo xam ne yàlla rekk a ca nekk. Xol boo xam ne yàlla rekk a ca nekk, yër na ko ne te gis ne effectivement man rekk a ci nekk. Xol boo xam ne yàlla rekk a ca nekk, bi yàlla yurndoo xol bi it effectivement moom rekk a ca nekk. Zajrul xulub wala jazbul xulub, ñaari xasida yu nee nañ muy man mii muy yéen ñi ñuy seetaan ak di nu déglu, nanu góorgóorlu ba bu yàlla xoolee sunu xol bi moom boppam rek la ciy gis. Bu ñaareel ba xaalin minal kufru, xol bi ak weddi yàlla nekku ca, ak goree di nekku ca. Waaw, xalbu salim mooy xol boo xam ne bii yàlla rek a ca nekk, ak kéefër nekku ca, bokkaale nekku ca, goree di nekku ca, lépp xol ba loolu dara nekku ca. Wa nifaaq ak naafiq nekkul ca xol ba. Wa razila, jikko yu baaxut nekkul ca xol ba. Jikkoy kañaan nekku ca, jikkoy soxor nekku ca, jikkoy rëy nekku ca, jikkoy bàkku nekku ca, waaw, jikkoy bëggee nekku ca, jikkoy nay, razail yépp benn jikko nekku ca xol booba. Illa man ata allaha bi qalbin salim. Ndeysaan, yàlla nañ ko am bu nuy dem, yàlla na di yéex a dem, te bu nuy dem yàlla nañ ko yóbbu. Waaw, ñaar lu xol bi ci xol yooyu mooy alqalbul munib. Alqalbul munib mooy xol boo xam ne su ne woon jayit day del siwaat, bu ne woon jayit day del siwaat. Alqalbul munib mooy xol buy ñibbisi, xol boo xam ne bu boroom juumoon ba ko dugal fenn, bu ko xëccee day ñëw. Loolooy alqalbul munib, mooy ñaareelu xol bi. Boroom baa nga wax ci alquran: man xashiya rahmana bil xayb wa jaa bi qalbin munib. Nee na mooy koo xam ne kii ragal na rahman, ragal na arrahman, ku bëri yërmande ki aji ragal ko bil xaybi, te musu koo teg bët, musta làmbo daj ko, musta xeeñtu mu xeeñ ko. Looloo tax mu ne bil xaybi. Ndax ragal yàlla du looy gis samp saw xel. Sunu magum daarama al ustaas Alioune Guèye ca temam ba tuddoon man humul kibaar wa man minna maahum, ca la doon leerale ragal yàlla ak ragal gaynde. Nee na ragal yàlla ko def da ngay ñuuxu yàlla, daan ne ragal gaynde ku ko def da ngay daw mu ñuuxu la. Waaw, rek ndeysaan ca jumaay Louga ja rek mu jóge ca kaw rek, wala boog mu yuuxu ca kaw. Man xashiya rahmana bil xayb wa jaa bi qalbin munib. Qalbu munib mooy daaimu rujuu wa tawba ila llahi, mooy xol boo xam ne bi fu mu nekk ma ngay ñibbil sunu borom, Mu ngay tuub, waaye ma nga jàkkaarloog la ñu tudde ak jaamu. Foo ko fekk rek xol baa ngay jaamu boromam. Ñaari xolo mu noonu mbokk yi ci alquranul karim. Waaw, alqalbul munib mooy bu ñaareel bi, alqalbu salim mooy bu njëkk bi. Man xashiya rahmana bil xaybi wa jaa bi qalbin munib. Ñetteelu xol bi mooy alqalbul muxbit. Alqalbul muxbit mooy xol boo xam ne moom la alxuraan di ñu ca biir fa tuxbita lahu qulubuhum, mooy xol boo xam ne xaadi mutmain saakin, mooy xol boo xam ne dafay toroxlul borom bi, da koy topp waaye day dal, day am sakina, day am sakina, xol bi day dal. Waaw, boobu xol tam ci ñetteelu xol yi la bokk. Yàlla nañ am ñett yëpp. Waaw, bu ñu mënta am ñett yëpp, yàlla nañ am bu njëkk ba. Borom bi waxaat beneen xol muy xolub ñeenteel bi. Maa ngi ci zajrul qulubi, laajub sunu mbokk ma la ca seew xaay al imam Adama Diagne, yàlla na ko yàlla yokk wér te nun ñëpp nu jariñu ci laajam bii. Hali dahru intaaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasiibu. Kon maa ngi ci bopp xasida gi mooy alqulubu. Ñeenteelu xol bi mooy alqalbul wajil. Alqalbul wajil, borom bi wax na ci alquran: walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila, wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Sadaqallahu al-azim. Nee na xol boobu mooy bu ñeenteel bi, mooy xol boo xam ne joxe du ko tax a bàkku. Yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Xol boo xam ne joxe du ko tax a bàkku, am du ko tax a bàkku, bokk fu baax du ko tax a bàkku, xam lu bari du ko tax a bàkku, man lu bari du ko tax a bàkku. Au contraire, day joxe lim am ci xam-xam, mën na joxe lim am ci daraja, mën na joxe lim am ci am-am, te teewul qulub wa qulubuhum wajila, seen xol ya ba léegi mu ngi tiit. Xol boobu xol bu baax la. Lu muy tiit? Annahum ila rabbihim rajiun, dañuy ñibbi. Dafa amoon benn saxaaba mu ngi tuddoon Usmaan ibn Affan. Seede bu nu Yonent bi seedal na ko ci ku nar dem aljanna. Usmaan min ahlil janna, Usmaan lii, Usmaan laa, ku jënd li dem aljanna, Usmaan jënd ko boole ko ca al asharatul mubasharatu bil janna. Lépp Usmaan dégg ko, waaye taxul Usmaan xelam dalut, xelam dalut ci dugg aljanna. Ah kay, xam na ne dana dugg aljanna. Usmaan lu tax xelam dalut? Mu ne tëdd gi muy tëdd bàmmeel, wéetaay waag lëndamaay gaag yàggaay ga tax na mu mosaana romb ci ay xabru, ay cimetière. Ousmane tànk ya laxasoo, làmmiñ wa dër, xalaat ya réer ko. Waaw, léeg-léeg mu wàcc gëléem nga dem toog ci armeel di jooy. Mu Ousmane, looy jooy? Da ngaa gëmul li Yonent wax? Mu ne gëm naa ko de. Yi jooy nag, mu ne kër gii rek. Ku mel lu mel noonu lañ bëgg, am li nga am lépp, xam li nga xam lépp, waaye nag wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun. Mooy xol boo xam ne yaxaafu llaha azza wa jal. Waaw, lu muy ragal mooy jëf ba noppi te duñ ko nangu, lu lay ragal. Waaw, jëf ba noppi te duñ ko nangu, ndax sunu borom mi ngi tudd ci alquranul karim amilatun nasiba, di fa jëf li sa'yiha radiya. Waaw, te nag nit ki munta bàkku bàkku rek ne man li sa'yiha radiya ci laa bokk, ndax li mën a yàq jëf dafa bari, li mën a yàq jëf dafa bari. Moo tax ñuy joxe la ñuy joxe ba noppi boole cëg tiit. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ma ñëw ci juróomeelu xol bi, muy alqalbu taqi. Waaw, alqalbu taqi mooy xol bu ragal Yàlla, mooy xol bu tiit Yàlla, mooy xol bu boroom am jëm. Dalik wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Borom bi nee na koo xam ne li ma am ci suuf yaa ngi koy jox cër di ko màggal, boole naa la ci ñi ma ragal, boole naa la ci ñi am jom. Yow sa xol ragal la nga ca, sa xol joma nga ca. Yàlla dafa am ci suuf yoo xam ne moo ko moom, sha'air. Xam nga suñu réew mi nun ñëpp moonu moom, ay doomam lañu. Waaye gendarme bi ci mbedd mi kenn ñi mu koo dóor ndax te ni bi mu sol, alkaati bi noonu, douanier bi noonu. Waaye moor xuja ak moor xuja rek mën nañoo dóorante ci mbedd mi. Yàlla dafay am yu moom. Loolu tàmbale ca Kaaba ga. Waaye lu jiitu muy moom Kaaba gi daa moom nit, bani aadam. Bani aadam mu am ci ñu moom ñoo xam ne ay awliya lañu, ñii ay sëriñ lañu, ñee nangam ak nangam. Yooyu yëpp Yàlla moom ko fi sunu. Mu ne kuy màggal yooyu, bu ñuy laaj ku am jom indi leen ko, bu ñuy laaj ku ma ragal indi leen ko. Dalik wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kon xol boobu nga xam ne mooy alqalbu taqi, mooy xol buy màggal yi fi Yàlla am, Kaaba gaak, Safaak, Marwaak, Arafaak, Munaak, Musdalifaak, jàkk loo ko xeeb xeeb xeeb, ak jumaa loo ko xeeb xeeb xeeb. Waaye yooyu yëpp nag nit ci gën a rëy nag. Moo tax yooyu Yàlla am ñu di ko màggal. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ci jataay, mu seen ñu gàddub néew di ko robi. Fi mu toogoon mu ne ñokket jóg taxaw. Ñam toogaloon ginnaaw seen niveau agul foofu, ñu ne ko: yaa Rasulullah, kii nuy robi ab yahood la. Mu ne waaye nit la, waaye nit la. Ah, Yàlla nañu àgg foofu waaye. Mu ne waaye nit la. Mbokk yi, defe naa yéen a ngi noté xalbu yi may wax, alqulubu. Bu juróom benneel mooy alqalbul mahdi aw muhdi. Wa man laa yumin billahi, wala ba ngeen baal, wa man yumin billahi yahdi qalba. Mooy nee na ku gëm Yàlla, Yàlla jubal sa xol. Kon xol bi juróom benneel bi mooy xol bu jub. Xol bu jub, waaw. Xol bu jub mooy boo xam ne dana nangu àtte Yàlla yi, dana wommatu ci ndigal yi. Loolooy xol bu jub. Arraadi bi qadaillah wa taslim bi amri. Waaw, wa taslimu bi amri mooy nangu dogal Yàlla yi, wommatu ci ndigal yi. Wa man yumin billah yahdi qalba, muy juróom benneelu xol bi. Mbokk yi, juróom ñaareelu xol bi mooy alqalbul mutmain. Alqalbul mutmain. Wa tatmainnu qulubuhum bi dikrillah. Wa tatmainnu qulubuhum bi dikrillah. Mbokk yi, maa ngi di lim xol yi nga xam ne Alquran tudd na leen, te ñu ne ci suñu benn xasida gu tudd Zajrul Xulub. Bindu tey bi kon mooy xeeti xol yi. Yaakaar naa yéen a ngi jël note. Alqalbu salim moo ca jiitu, mooy xol bi nga xam ne dara nekku ci ci lu baaxut. Ñaar lu xol mooy alqalbul munib, mooy xol bi nga xam ne li mu ñibbisil borom bi tabaaraka wa taala bari na. Ñetteel bi mooy alqalbul muxbit, mooy xol bi nga xam ne day topp, day dal, danaan dégg. Ñeenteelu xol mooy xol bi nga xam ne mooy alqalbul wajil, xol bi nga xam ne day def lu borom, day def lu baax ba noppi teewul muy tiit, daañ ma nangul ak duñ ma nangul. Juróomeelu xol mooy alqalbu taqi, mooy xol bi nga xam ne joma nga cag ragal Yàlla. Juróom benneelu xol mooy alqalbul muhdi, Mooy xol bi nga xam ne dañ ko teg ci njub. Xol bi ci mujj ci bindu tey bi mooy alqalbul mutmain wa tatmainnu qulubuhum bi dikrillah. Maa ngi ci surut, maa ngi ci sajrul xulub, maa ngi ci xeeti xol yi, waaye maa ngi ci jësbul xulub ba tey, maa ngi ci xeeti xol yi. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.